Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Tomb bi ñu fas yéene fàttalante tey, dañoo bëgg ñu déglu ko bu baax, te kenn ku nekk bu demee mu def kem kàttanam. Mu ne su ko tudde xew-xew jamono, ndax tomb la boo xam ne ba fi nit ñëwee ba léegi ñoo ànd, waaye léeg-léeg nit day dem ba gëlëm ci yoon wu mu jaaroon te fekk du yoonu suñu boroom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Lépp loo xam ne nit a ko sàkk ci coobare suñu boroom ba sottal ko, saa bu ca noppee, bu ca loxo jógee rek, léegi tey ak ràpp tàmbali caa am akuk jagadi ba ba muy alku. Waaye lépp loo xam ne nag suñu boroom moo ko sàkk, donte moo sàkk lépp, waaye loxol kenn demagu ca, day gën di ñoŋ ba ba muy soob suñu boroom. Tom bi ñuy waxtaane nag moo ci rawati. Yàlla lu ci nekk bala mu ko sàkk ci suñu dégg, ci ñun niñ xamee yi ñuy sottal, def ci ab étude, daal di koy tàmbalee def, di ko taxaw ba mu àgg, ñu di ko entretenir. Loolu lañ xam. Waaye Yàlla it lépp lu mu waajal tegal ko fi nit, su nit ki yamee ci fa ko ci Yàlla yam loo, loolee dugg ci loxoom luy ñoŋ la ba faw, ba mu fiy jóge bàyyil ko fi ñeneen. Waaye su fekkee nag li Yàlla sàkkoon sàkkal nu ko fi, ñu war koo jël yóbbu ko fa ñu ko Yàlla yóbbuloo, suñuy yëf dugg na ci ba di ci sikkal loo xam ne Yàlla moo ko ca jagaloon ba noppi, day mujj des ci suñuy loxo te duñ xam nuñ koy saafaraati. Tomb boobu mooy bu yàggul rek dafa am ndaje mu xumb mu amoon ci réew mi, ñu di ca waxtaane yee àqu jigéen ak doomam, muy jigéen ak gone. Am ca koo xam ne seytaane da koo jay, ñu ne boroom xam-xam la lool, ndax professeur la, muy wax ci àq yi jigéen war a am, ba dal ci kaw lislaam dal bu metti, ba ne alxuraan dañ ko war a seetaat, ndax jox góor ñaari cër, jox benn jigéen, ne jigéen nay toog ca kër ga, góor di dem, loolu dañoo war a seetaat alxuraan. Mu mel ne nag moom daa war a seetaat boppam, te moo ne kooku koy wax turu jullit la yor, nee na nit ku mën a jaamu Yàlla la, waaye Yàlla man lay jaamu, xanaa Yàlla mi nga xam ne mooy borom alxuraan. Moo tax yi Yàlla di waajal tegal ko fi jullit ñi, te lislaam léppam waajtaayu suñu borom la bu yàgg. Ndax bokk yi ci misaal, képp koo xam ne ab toggkat la, su demee dajale ya muy togg, yi togg yépp daje, mu taal ko toog fa ba mu sotti, ñu bàyyi ko ci sagoom ba mu sottal, ku bëgg lum jariñoo ciw ñam, bu jàkkaarloog loola dana ko war a bëgg, ndax wàccaay wa ca war yépp waajal nañ ko ko. Moo tax bokk na ci yi lislaam waajal, te ñun ñëpp ñu fekk ko fi, mooy lislaam bàyyiwut genn wet goo xam ne ab jullit dana fa jublu te nosalu ko ko nos boo xam ne bii day jàpp rek wammat dem ba fa mu soxlaa wala fa ak dundam yam mu yam fa. Waaye suñu boroom bu ko sàkkatalee, bu ko wutalee li muy wammatit, dana ko ko sàkkatal ba nga xam ne am ruur du ko mën a dugg, su nangoo loolu, su ko nangoo bàyyi Yàlla. Waaye dana ko fa indil xont bu doy sëkk boo xam ne du xiif, du loof, du mar. Loola mooy lan? Bokk na ca yooyu jigéen. Jigéen ci boppam, kooku dafa bëggoon ñu jox cër jigéen ba yàgg mu far ne alxuraan moom warees na koo seetaat, ndax da cee xaw a juum. Yàlla na ma Yàlla jéggal kàddu gi, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal te jéggal ko ñi koy dégg ñépp. Ndax lan? Daf ne jigéen moo góor ñoo yam kepp.
Ndax li Yàlla bindagun lu yam kepp amagun na ci, seetlooguñ ko ci. Loolu weddi waxi suñu borom la, ndax fu mu wax danaan azawjayn addakar wal untha ëpp na benn ci alquran, ëpp na ci benn. Fa jaala minhu zawjayn addakar wal untha. Am na feneen fu mu ca tege min nutfatin ida tumna wa anna alayhi nachata al uxra. Ëpp na benn daal. Zawjayn nag boo ko déggee rek mooy yaari ŋàdd. Yaari ŋàdd moom luñ niroo niroo lay tax ñu mën a dëppaloo mooy dañoo wuute ay dëng-dëng. Dëng-dëng yi lañu wuutale moom la kenn kay ñëw yem ca kepp muy doomu guro. Ñu ne nag léegi yaari ŋàdd rek moo war a am, waaye yaari ŋàdd ñoo war a am yu yem kepp, te lu yem kepp moom yaari ŋàdd yu bokk moom mënoo fexe ba dajal leen ñu daj. Yàlla leen gën a xam, ala ya'lam man xalaq. Moo ne day su jàngoon alxuraan dana xam ne li lislaam jox jigéen, te bokk yi li lislaam jox jigéen, li tax ma ne kenn ku ci nekk am na lu mu ci war a liggéey. Li lislaam jox jigéen, kenn ku nekk bu demee aw jigéenam, moo xam muy ay doomam wala ay soxnaam wala ay rakkam ak magam yoo xam ne am nosam ci loxoom lañ nekk, war na cee mën a jàppale Yàlla sàmmal ko ci loolu ko jox jigéen ba yàq ko ci ay loxoom. Fi lislaam fekk jigéen mooy jigéen ku masaan am doom ju jigéen, te moo ne fagg ween wi wenn la, fagg ween wi wenn wee. Waaye nag ndax góor lay doon ak jigéen, Yàlla lay soob. Ñi koy xool gis ko ci ay machine sax dañuy fekk mu nekk ba noppi, waaye mënuñu ne tey dañ lay may doom ji góor wala ñu mayal doom ji jigéen. Waaye ku masaan sabab lu bu njëkk laata lislaam di ñëw, bu ñu dégloo laata lislaam di ñëw, xool bi lislaam ñëwee, danañ xam ne li lislaam jox jigéen keneen mënu ko koo jox, ndax keneen yoru ko, mënu koo am. Bu njëkk bala ñu naan jigéen day fekk mu judd ba noppi, waaye bu njëkk ku masaan jur jigéen, jur muy jigéen, alxuraan nee na buñ nee diw yawee ko na biig, soo fa xëyee da nga xam lim am ci kanam xar kanamu baay bi, borom kër gi, ndax da ngay gis xar kanam bi ñagas lool, mu mel ne dafa am kum deele, kum bëggoon, fekk te yoo doomam soxnaam da koo jural rek doom ju jigéen. Mooy fi alxuraan di wax ne ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Waaye du ca yam, yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turaab ala saa ma yaxkumoon. Ah kay, nee na du yem ci xar kanam bu ñagas rek. Te boo déggee ni suñu borom jëfandikoo foofu ci suñu dégg ida bushira ahaduhum, mooy moom mii am doom tey bari nañu ko daan wut ni moom te musuñu ko am. Yaxluqu ma yasha, yahabu liman yashaau dhukura inaasan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukrana wa inaasan wa yaj'alu man yashaau aqima. Am nañu ko sabablu ba tey mënuñu ko am, moom mu sabablu ko Yàlla may ko ko. Dëgg dëgg da caa war a bëgg sant ca Yàlla. Waaye bu doon góor, waaye bu nee na bu dee jigéen da ngay gis xar kanam bi soppi ko lool. Bisub keroog moom du dem ca pénc ma, day nëbbu ci génn dëkk bi, dem ci àll bi, daal di yan njëm. Bu demee dem xam ne loolu du solution, du pexe, su ñëwee àttan na ko ñëw gas ko suul. Ndax lu tax mu jur jigéen? Mën na caa gaafal way juram ji way jur wa jur xale ba ba far tàggook moom, ndax ay jigéen rek nga may jural lay wax. Te moo ne Yàlla nee na mooy bind góor di bind jigéen, di may ñi doom yu góor, di may ñi doom yu jigéen, di sax far def nit mu nekk ku jaasir du am doom far, lépp ci loxoom la nekk. Kon lislaam fekk na fi ñuy gas ay doom yu jigéen di leen suul, moom la ñuy tuddee fi mu toll nii infanticide, di ci yóbbu nit ñi cour d'assises. Waaye saa bu ñu ne lislaam moom ñu sikkal ko, waaye ñoom dañuy bañ dara nanguwaat ko ci pegg bi, wala ñu nangu dara bañaat ko ci diggante. Moo ne jigéen dañ ko daan doon, dañ ko daan doon karhan aw tawan. Nit bàyyi koo fi rakkam wala magam jël soxnaam par force.
Moom la Yàlla di wax naan: yaa ayyuha allazina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan. Li tàmbalee ci tey jii moom aaya bi wàcce ba àdduna tukki, bu kenn jëlati jigéen, donte doon lañ koy tudde ba léegi, waaye nañ ko waxtaanee ak moom ba mu nangu. Muy benn te dañ ko daan doon. Kon foofu lislaam am lu mu fi tegal jigéen ji, du saa bu la neexee jël ko te du ko neexal te ko sañ bañ. Waaye nit daana doon soxna si baayam, baayam bàyyi ko fi muy doon alalam, doon naale ay soxnaam. Mooy fi Alquran di waxee ne: wala tankixu ma nakaxa abaaukum min annisaai illa ma qad salaf innahu kaana faxishatan wa maqtan wa saa sabila, wala inna Allaha kaana xafuran rahima, wa an tajma bayna al uxtayni illa ma qad salaf. Daana am wala tankixu ma nakaxa abaaukum min annisaa illa ma qad salafa innahu kaana faxishatan wa maqtan wa saa sabila. Ya cay topp topp ca. L'islam limal góor su waree am soxna kan ak kan ak kan lay doon, te moo ne mboolem ñi Alquran wax ne xurrimat alaykum ummahatukum ba mu àgg, daana am. Ummahatukum mooy say tànta, ki bokk ak sa ndey ndey ak baay, wala koo xam ne sa baay ko yor, moo ko yoroon. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla musal nañu ci sax, ndax ay jullit lañ léegi yu gëm Yàlla. Waaye loolu daana fi am, doon baayam doon naa leen ay soxnaam. Alxuraan na dakk foofu itam cër bi ñu ko sédd la. Waaye li la ci Alxuraan sant mooy nga di ko tibbal añ ak reer léegi, ndax taxawaay booy jur la taxaw. Moo ne dañ ko doon jaay ci ak njëg gu yomb, di ko luyee yor ay doom yu jigéen wala ay rakk yu jigéen di leen luyee ni ñuy luyee oto. Moom la Alxuraan di wax naan: wala tukrihu fatayatikum ala albigaai in aradna taxassuna li tabtaxu arada alxayaati dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min baadi ikrahihinna xafurun rahim. Ku ko daan def, waaye li ko tàmbalee tey na dakk moom. Kuñ daan luyee ni ñuy luyee aw fas nag, war a dem fa la neex, kenn du laaj buñ ko luyee luñ koy doyee. Su dee am xëtt moo xam ne nii du sonn ci liggéey, nga di ko liggéeyloo guddeeg bëccëg. Su dee koo xam ne ku gaa yi soxla la, mu di ko jëfandikoo ni ñu koy jëfandikoo ci kaw luyaas ya cay mën a am nag, yoonu kooku nekku ci. Boroom ni muy luyee oto bi, nga defal ko ci essence ba mu fees, delloo ko ko, moo feesaral ko lay fees ci moom ba mu fees, nga delloo ko ko, ñooyam ci moom kepp. Moom itam su juddee, bu dee góor la mu yar ko, su dee jigéen mu suul ko ni ñuy suulee jigéen ñi ci des rek. Loolu la fi lislaam fekkoon. Waaye dañ ko daan mayee itam, maye ni ñuy mayee 1000 francs wala 2000 francs. Waaye kañ ko may itam moo ko moom, ni moo ne ni moomee 1000 francs yi wala 2000 francs yi. Jigéen itam daawut moom dara. Su dee sa soxna lu mu am yaa ko moom, dangay jaar sàkk. Jabar sax amoon boobu, soxna amagutoon, jaar sàkk ngay def. Su dee sa doom waxaale wuñ ko, su dee sa jarbaat waxaale wuñ ko, lam moom daal yaa ko moom yow, ni nga ko moomee daal nga moomee lépp. Mi ngi mel ne ganaar rek nenam rek. Kon jigéen daawut moom dara, waaye jigéen daawut donn itam, dañ ko daan donnaale, daawut su ko limaale ci ñi doon. Kon yiñ ci mën a lim yu bari la, waaye bi lislaam ñëwee xam la ne Yàlla mooy maye góor ak jigéen. Am na jullit yoo xam ne ay doom yu jigéen kese lañ am, di ko sant Yàlla nag ci kaw ñi nga xam ne amuñu ci kenn far. Waaye ñi nga xam ne it dañ daan donn seen waa kër yi baay, ana lu xew léegi? Mooy tabaxal leen néeg yu baax, dugal leen ci, di leen dundal. Loolu lislaam santaane, ñi ngi koy def. Waaye jigéen nit lu mu am moo ko moom, lu mu am moo ko moom. Te moo ne am na ñoo xam ne fii ñu jëkke xañe jigéen li muy moom, te moom mooy doon wax jigéen la ca la bokkoon, professeur boobee. Ndax professeur bi ñu ko tuddee wax aw turam ak ko santam, dañuy waxaale sant boroom këram. Moo ne lislaam day bàyyee jigéen sant wam moomoon ba muy ñëw ci kër gi, muy sant baayam, mu wéyee moom. Waaye ñoom dañ la ci dolli sant boroom kër, ndax moo la moom léegi. Kon dafa mel ne dañ naan duñ lekk mbëtt, waaye saa buñ ko toggee ñu naan te ñeex sax. Di wax di weddi, kuy wax di weddi nag, bokk yi, lu wax ja bari bari, yow mi ngi koy waxal àndal ak sam xel ba xam moom mi koy wax ñee nga koom deet. Benn ñaareel ba, xeemeem nga Ci lim nekkam deet xeemeem nga ko ci yëpp gis nii rek. Doon na ko fi junj keroog, li ëpp ci ñuy wax ñooñu di kaasal naan àq jigéen ak àqi gone yi, bu dee jigéen la, koo ci xool du niroog jigéen sax far. Day maw maw, moom la ñuy wax régime ba wow koŋ, ndax ñoom ñañ gëm bokk na ci taarub jigéen, nee jigéen daa war a sew ruuj ni bantu bale. Nga xam ne ñun am na ci sawaay boo xam ne ku ko sew, ñun boo jegee suñu ndox duñ ko naan te ñoo yay. Waaye ñoom bokk na ci ñiy natte, nee nañ jigéen balaa baax day sew ruuj mel ni ak karab, duñ musóoru, boppam neen la ñuy def mel ni góor, te boppam neen sax góor moomu ko, waxuma la jigéen. Dañuy sol ay xar géppeñ, sol ay simis, seen yaram mi ne watt ci ñoom. Ñooñu wax dëgg Yàlla gisuñ xeemee muñ ci gis sax, waxuma la déglu seen wax ba di ko jariñoo. Kon ñi yor ak njaboot ak nu jigéen mën a demee ci ñoom, nañ bàyyi xel ne ñooñu ñi sol bukki yu sol yaramu xar lañ, derub xar, di dugg ci kër yi, bëgg a génn kër yi jigéen ñi. Ndax Yàlla moo ne ci Alxuraan soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te su dee soxna yonent bi, soxna jullit yépp dañ koy bokk. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula. Bu leen génn seen néeg, toog leen fa, góor ñi yor leen, di leen jox ngeen di dund, di leen solal ay yére, di leen woddu, mooy solal ay yére, di leen jox ay dépense. Te it saa boo xamante ne soxla ngeen seen bopp, ñu gisee ak yéen mu yomb lool. Fuqaha yi dem nañ bay wax ne sax bu fekkee waa ji mën na ko togg sax, soxna waru koo def, daa war a ku koy toggal. Moom la Alxuraan di wax ne askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Na ngeen ko mane mooy soo barelee dëkkuwaay ba baax, waaye bu mu yenuk leket di dem ca jaba, waaye bu mu fabeere ni ñu koy waxee léegi, bu mu def dara lu may këll ak këlëñ rek kepp. Waaye dañ ne loolu njuumte la, jigéen daa war a génn ci mbedd mi, lu ko neex sol, nu ko neex mel. Waaye bañ ko tàmbalee ba léegi it, gaa yi koo ne soxna mu ne yii naa xaar rek di xaar, ndax ku fekk xaal boo xam ne bii dañ koo xar teg moroom ja ca kaw mu xonq coy, booy jënd doo ko jënd. Xaar bi, xaal bi nga xam ne kenn laala googu ngay jënd, loo ci fekk baax na. Waaye biñ xar, biñ xas ba xar ba nga xam ne mel moom, xel xaaru di ko jënd moom. Am na ñu koy ragal ndax ngelaw lu bari li, microbe yi, am na ñu koy ragal ndax bët yu bari yi, am na ñoo xam ne bu ñu lekk kenn du leen gis. Waaye xaal yooyu, xaal boobu moom waajuluñ ko ngir mu jar moom dem fenn, moom dem ci kër yu yiw yi moom. Kooku boo ko saraxee sax dongo yi am moroom ci xëcc ko ne ko lii bët yi da cee bari. Waaye foofu lañ bëgg a jëme jigéen ñi, maanaam génn leen ci mbedd mi ñuy def yaramu neen. Yaramu neen boobu nag yëmut ci yaramu neen kese, waaye lépp loo xam dañ koy publicité te nee dañuy xeexal jigéen xaqam. Lu ñuy publicité bëgg mu siiw, jigéen la ñuy fab teg ci kaw, diw ko ba mu ne najj. Mag ñi lu ñu daan wax ci Alxuraan lañ koy natt naan ne yaa ngi ne najj ne najj dayin, te fekk lu xóot lañ lëmas ci biir. Diw ko ba mu ne najj na jaaral, ñu def ko yaramu neen, teg ko ci wetu oto bi, muy wëndeelu ci oto bi. Ñu bari danañ xool oto bi, waaye kooku la ñuy jëkk a gis, daal di koy fixé, gëm liñ leen wax ne kii oto bi lay dawal, moo leen koy tax a jënd. Mboolem yi nga xam day lor nit, moo xam wér-gu-yaramam te ñëpp xam ko, lu ci bari, yu ci baree bari jigéen la ñuy jox mu di ko jaay. Nga xam ne da ngay xoolaale jigéen ji, lambal ko moom mii jaay nag su lambee li muy jaay nu mu war a mel, nu ñu ko war a def. Xawma siixal mubaalaxa ci lamb lamb nu muy mel, waaye li muy jaay moo war a raw. Waaye dugal nañ itam, nax nañ jigéen ñi ba dugal leen ci kër kër jooju ñuy kër kër yi, bokk yi kër kër yi wuñ ko daa mel ne ngir jariñoo ko. Waaye liñ koy doyee mooy am aw xew, amu xew ba yàq ci xaalis ba lépp. Ba fii ci dëkk bu tedd bii sax di Touba, nga xam ne bari na ñoo xam ne buy ñëw Touba dañ koy waajal, defe ni boo fa demee mën nga fa fekk ay royukaay. Fii ci dëkk bi yebbi nañ fi bay joxe yeeli maam 5 million.
Yéeli maam 5 million, bu loxoy maam ñëwee nu muy mel, wala tànk yi ci boppam bu ñëwee nu muy mel. Te moo ne ñi ngi dëkk ñoo xam ne ñu ngi ko soxla lool, bu ñu añee duñu reer, waaye joxe ko yeeli maam moo leen di gënal. Bu ko defee ñu di ko waxtaane nii ma koy waxtaane, di ko tudd, bu ma tuddoon aw turam, lam ci bëggoon am na ko ca. Siiw, ñépp di ko waxtaane. Nga gis koo xam ne dañ koy maye, kañ ko may joxe ca alal ju doy, ñu war ca sant Yàlla, ndax gane woon na àdduna, ñu ñaan Yàlla mu sëy ak jàmm. Waaye céet googee dañ naan nañ bàyyi rek bañ a def dara ba mu am xewu jàmm. Te moo ne ci céet ku tedd ki nee na mënees na caa tëgg, ndax lan? Siiwal ko ba saa boo gisee góor ak jigéen ji ñuy dem doo ca ñaaw njort. Waaye dañ naan nañ bàyyi ba am xewu jàmm, mooy nañ bàyyi ba ngénte la ñu làng nag làng gu yaatu, caaxaan ca lañ ca bëgg a caaxaan, waajal ko at. Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ca, ñu yàq ca alal. Bari na ci ay yaxantukat yoo xam ne ci seen ngénte luñ ngénte woon te lañ doxe daanu ba tey jii, Yàlla xam kañ la ñuy jógaat. Loolu la àqi ñiy xaax àqi jigéen andil jigéen ñi ci lu baree bare luñ ci mënta wax. Waaye bokk na ci, dem nañ ba ku takk soxna fi mu ne, la nga cay seet fa muñ waroon a tàmbalee, la nga cay seet fi mu toll nii mooy su ma ko bàyyee ba dem tribunal. Am na ci ñoo xam ne bu ñu xasee ba dem tribunal, dootuñu la ñuy liggéey lépp jigéen ñi lañ koy far jox. Te dootoo fa sañ a dem, dootoo ko sañ a woo téléphone, waaye moom kum neex mën na laa woo këram, fu ko neex mën na faa dem. Te dootoo amaat soxna te neexu ko moom. Loolu nag su fekkee àqi jigéen mooy loolu ak àqi gone, gone itam sañoo koo yedd di ko wax lu ko naqari, sañoo koo bantal, sañoo koo taxawal ne ko da ngay julli. Da nga koy bàyyi ba mu nekk mukallaf, tànn ji diina ju muy dem. Loolu am na fi mu ne, moo am nee nañ. Waaye gone googu itam, bu dee xale bu jigéen la, bàyyi nga ko ba mu am 16 at, sañoo ko maye de. Boo koy mayee, sañis na laa jàpp tëj la ci kaso bi, ndax mineur nga takk. Waaye terewuñ ko mu yor portable am, di dugg ci yi ñuy dugg, di wax ak ku ko neex ak di farantu. Loolu itam bu fekkee mooy àqi sàmm gone ak sàmm àqi gone, war na ko seetaat. Doo ko maye, waaye sañ naa am aw far. Doo ko maye, waaye sañ naa amu far. Loolu itam am na. Ñuy dem ba ne léegi ku takkati soxna sax, bala ngaa am ñaareel, sab aawo da ci day nangu. Wala soo ko defut, xotti nga war may jigéen. Ku mas a gis ci àdduna kuy tàggub aawam naa ko daa bëgg a takk ñaareel muy nangu? Ñoom wax nañ ci seen bopp ne ñaareel boobu ñuy takk, bu ñëwee wujj lay tudd. Nee nañ soo koy wax sax say tuñ du daje far. Kon wuru àdduna du mas a dox bañ ànd ci mukk ci àdduna. Am nañu ne ñaar ñu bokk wërsëg la. Am nañu ne wax nañ ko jigéen ne ko may nañ la wujju, fekk mi ngi ci gétt gi di ratt am xaram. Mu daldi, mi ngi ci gétt gi ratt am xaram, doomam ju ndaw taxaw ci peggam, mu jël doomi xar mi boot ko, daal di fab doomam yeew, jaawale leen. Am koo xam ne dañ ko ko wax, mu ne Yàlla nañu fekk ci jàmm, ndax bu ñëwee man duma def lu dul toog ci sama kaw doom di nàmpal saab lal rek. Kooku nag soo ko nee kii da nga koy tàggu ba mu nangu nga door a wuti ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, liñ bëgg ci waa ji wala liñ bëgg ci jigéen ñi waxaguñ ko. Lislaam nag, yamale gi ñuy wax diggante góor ak jigéen am na fu bari. Fépp foo ci xam ne dañuy bokk ñoom ñaar dugg ci mbedd mi jëm ci ndigali suñu borom yi, ñoom la koy boole. Ñooy tolloo ab yool, wala sax jigéen ji mën na ko ëppale. Ñooy tolloole lu baax, mën na ko gën a diis misaan bu ëllëgee, mën na ko jëkk a tàbbi aljanna. Ndax bu ñuy jullee ab néew, ci ñaan gu siiw, dañ cey ñaan ba naan soo agsee ci wa abdilhu xayran Zawjan xayran min zawjihi wala min zawjiha. Su dee góor la, man nga ne na nga ko wutal ay soxna yu bari, te benn soxna la amoon fii, waaye Yàlla dafa waajal ay soxna yu bari ñu den tudd alxuurul ayn. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan waj'alha mimma tataganna bi alxuurul ayn wal wildaan. Alxuurul ayn yooyu xuurun wa xuurun aynun ka amsal lu'lu'il maknun. Jullit bu dem dañ ko ñaanal mu am ca ñu bari boole ko ñi mu amoon fii. Waaye dañ ne soo agsee ci bu dee jigéen la, boo agsee foofu doo ca waxaale na nga ko wutal boroom kër bu gën ba mu amoon, waaye danga naan na nga ko wutal, na nga ko delloo ca boroom këram ba mu amoon fii su fekkee ña nga aljanna. Su fekkee jigéen ji moo jëkk a dem aljanna na ko fa xaar, su fekkee waaje ko jëkk aljanna na ko fa xaar, waaye buñ tàggooti moom. Kon jigéen mën naa jëkk a dem aljanna boroom këram ci misaal yu leer. Alxuraan tudd na ko, daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuxin wa imraata luut. Imraata nuuxin, nuuxin àjjana la jëm, mu jëm sawara, duñu mas a daje mukk. Waaye imraata luut, luutin tam àjjana la jëm, jabar ja dem sawara. Waaye jabari Firawna moom àjjana la jëm, Firawna dem sawara. Kon foofu seenu pay la leen wutale du dara lu dul ku jaar ci ndigalu suñu borom mën ngaa am lu sa morom du am ak lu ñu leen boole boole. Moo tax bii Alxuraan di wax gaa yu baax yi, alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana rabbana yu bari yooyee ba mu àgg Yàlla daf ne fastajaba lahum rabbuhum. Ndax man Yàlla nee na du sànk jëfi kenn te du ko jaawale jëfi kenn ak moroom ja, moo xam muy góor wala muy jigéen. Falladina haajaru wa uxriju min diyaarihim wa uudu fi sabili wa qaatalu wa qutilu, góor ak jigéen a ko bokk. Waaye am na fu muy waxee ne lu baax moom nekkalu fi góor nekkalu fi jigéen, foofu ñoo fa bokk yam, moo xam muy góor wala muy jigéen, ku ci bokk jaar ci ñoom, buñ ca bokkee jaar ñoom ñaar dañ dund fi ci àdduna dund gu teey, te bu ëllëgee lañ leen di fayee mooy aljanna. Foofu ñoo fa yam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralaat ko ne góor ñi dañ leen a dénk jigéen ñi ci kaw ñu di leen teete, di leen làbbante ci lu ñu mënut, ndax góor la Yàlla dox jox dooley dem wuti, jigéen Yàlla jox ko xolub muñ ak yërëm. Kon jigéen na ko góor di dimbale di ko taxaw ba ne sax ki gën a mat gëm ci yéen, ñu ne ko mooy kan? Mu ne ki gën a rafet jikko. Muy benn. Waaye ñi rafet jikko ñëpp bu ñu cay tànn nag, ka ci gën mooy ka gën ci ay jigéenam. Foofu tam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na fi jigéen cër boo xam ne bi ñeneen ñi joxuñu ko fi, ñeneen ñi góor gi day dem, góor jigéen ji dem. Am na foo xam ne boo fa demee da nga fekk jigéen yor jigéen wattas wattas yi dugg ci camion di ko dawal wala ab bus, ndax bu ko wutu du am ku ko dundal, su ko defut du am ku ko dundal. Waaye lislaam ni ma ko junjee woon daf ne na jigéen toog ñu di ko dundal. Kon bu ñu ko seetee xam nañ ne yam moom mënta am, waxuma la jël lu keneen moom di ko jox ka ca des. Yàlla daal fi mu yamale mooy wut lu baax am ko, góor mën na ca ëppale jigéen, jigéen mën na ca ëppale góor. Am na fu muy limee ba naan aadda allahu lahum ñoom ñëpp maghfiratan wa ajran azima. Li tax Yàlla mi bind moo gën a xam ñëpp ba ab jullit moom noppalu na ca, mooy ay xale yu góor yu jigéen fi mu toll nii bi ci Yàlla noppee te xamaguñ dara de, waaye bokkuñu am po. Bu dee xale bu jigéen am po am la ca ëpp mooy yor ay doom. Lu ko xamal doom? Yàlla noonu la ko Yàlla binde, war a yor doom. Ca kaw ga dañ daan def ay doomi sagar di ko wutal ay bàjjan, ni ko seen yaay yi defee rek, di ko wutal ay bàjjan. Lu leen xamal ne jigéen moo yor doom? Yàlla mi xam la nàmp te ab dencam du yàqu. Nee na ci Alxuraan batt yii ngeen di rat muy battub xar wala nag wala gëléem war na leen a yéem. Batt boo xam ne boo jëlee lañ sa dagg deret mooy génn, boo ko rendee ba dem ca biir ba da ngay gis nefere yeeg lépp jaxasoo ci ak soow mi. Te moo ne boo rattee soow kese mooy génn, li feeg yaa ngi ratt soow dong lay doon, meew rek lay doon ba faw.
Wa inna lakum fi l an'aami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan shaigan lisharibin wa min thamarati annaxil wal a'nab tattaxiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Di defar ci batt boo xam ne deret ak ki nefare moo ko séq, nga rat meew génn, moo waajaale jigéen jooju di ay ayeloo naan diwa aye tey, di ci wut ay yaay ak doom ci seenum po. Moo ne gone yu góor yi nga xam ne xamaguñ dara itam day, boo demee ci seenum po, yëfi góor rek la ñuy def, di bëre, di gar, di xaam lu metti loo xam ne tàppet yi da nga ko ci mën a xam bu ëllëgee. Ñi gën a ragal yenn po yu metti yi, yenn gone yi duñ ci nangoo bokk, ci gannaaw la ñuy des, wala ñu dugg ba ci biir ñu bàyyi, bu naree metti ñu bàyyi. Mag ñi daan nañ ci tànn jàmbaar, waaye ni leen Yàlla wuute la ci na cëpp rek tàmbulee wuute ci googu anam, wuute ay bagaas ba xam ko ñoom ki seen biir, Yàlla xamal leen ko, ñuy kenn ku nekk buy fo day beroog moroomam. Moo tax ñu xam ne suñ bëggee gëmloo suñu jigéen yéen ak ñëpp a yam, génn leen ci mbedd mi def yaramu neen, dee leen dem ci fu leen neex di jaxasoo góor ñi, di def li ñuy wax ñafe. Ñafe du saaga, mooy kañ ña rek, ay nax kese la. Ñi nga xam ne am nañ lu néew néew ñu yilif, war nañoo góorgóorlu taxaw ca ña yilif ba xos yi moom bañ a booyee ci seen wet. Kenn ku ci nekk su amee doom mu bañ a déglu ci doomam jooju ñooñee, bañ leen a jox paal, bañ leen a faale, te lépp loo xam ne gratuité la dañ koy maye nañ lànk. Lépp loo xam ne dañ koy maye daal nañ lànk ñun. Ndax bokk yi si bureau ngi nii, nettali ma ko kenn, wax nañu ne bu nit ki teelee dem mën naa faju ci lu yées 200. Lu tax mayewuñ ko? Lu tax duñ ko may nit ki? Ba noppi di jël loo xam ne léeg-léeg mu jar 3000, ñu naan dañ koy maye, ñëpp lañ koy jox. Loolu am na lu ci nekk. Waaye bokk yi, maa ngi jeexal ci ayab suñu borom bi muy wax ak jigéen ñi, tàmbalee ko ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i doomam ak jullit yépp, ne nañ fexe bañ leen xàmmee ak góor ñi. Nañ leen di xàmmee góor ñi mooy nañ sol colum jigéen, tey génn ci farata di doxi seeni yitte ci yitte farata te gaaw delluwaat. Mooy fi ñuy wax ci Alquran naan: yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai almuminina yudnina alayhinna min jalabibihin dalika adna an yurafna fala yudayn wa kana Allahu gafuran rahima. Neel jigéen ñi nañu sol colum jigéen, tey def yëfi jigéen, tey doxi farata te wàññi ko toogi. Lu tax colum jigéen? Bu njëkkoon bi aaya bi wàcc, ku masaan gis jigéen mu def boppam neen, moo xam muy guddi moo xam muy bëccëg, sañ nga jàpp ci loxoom te du ko sañe bañ ba dugg ak moom fi barab bàyyi mu dem. Moo tax mu ne neel jigéen ñi nañuy sol colum jigéen, nañuy muuru musóor musóor gu jekk teg ca ak kol, seen dara bañ a feeñ. Te loolu firnde ji leer na nañ fi mu toll. Ñi nga xam ne dañ leen di tooñ naan dañuy solu nangam, muur seen bopp bi ba mu ne man lañ ba ci seen dox geek seen kanam rek nga gis ak seen loxo. Kuy tooñ du leen tooñ ñaare, kuy tooñ du leen tooñ, da leen di jox cër bu mat sëkk. Waaye su fekkee daa def na ña taxoon aaya bi wàcc, fu mu romb ñu ne ko li nga sol nag ak ni ngay doxee nag, te wax xol moo koy puus, bu wax amee cër daal di bëgg a jëfe. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Nañu yeewuwaat bu baax te xàmmee ñi ñuy déglu ak ñi ñu dul déglu. Ku dem bañ lay wooyee professeur, te professeur dëgg-dëgg alqaab ilmi yi xamuñ ci bu ko féete kaw, ni ñuy wooyee borom xam-xam xamuñ ci bu féete kaw professeur. Su taxawee xool Alxuraan ba mu neex ko, mu ne nañ ko seetaat, ku koy seetaat? Te moom bu faatu woon tey du nangu ñu defal ko lu dul jëfi jullit, ndax suñ ko ko defal dana ko jariñ dara. Jote mooy jiitu jote la mag waxoon. Dana bëgg ñu baax teew fa seere ko, dana bëgg ñu yóbbu ko fi nga ëpp yaakaar suul ko fa, jàngal ko Alxuraan. Waaye nañu wut jeneen Alxuraan ju ñu koy jàngal nag ju bokkut ak ji mu doon wax na nañ ko seet moom. Nañ wut jeneen Alxuraan juñ koy jàngal ju bokkut ak ji nga xam ne moom la waxoon nañ ko seet, ndax doyatu ko moom, doyatu ko moom, doyatu ko.
Te bokk yi, bu dee Tuubaa gii moom bari na ñoo xam ne saa bu nit faatoo ñu jant jantee ko indi ko Tuubaa, seereel ko lu baax a baax a baax. Bari na ku ñuy seereel fekk gaa yaa ngi koy móolu yàkkamte jot ci moom, te fekk ab taxawaayam boo xam ne musuñ koo jàjj, musuñ koo ayyu, dañu ko bàyyi rek di ko natt ci kaw man-manam bu am doole bu mu am, te nangu koo séq ñam koy séqal képp. Bu faatoo ñu bëgg koo seereel lu baax lu nekk, te fekk ñu mel nii dañ cee bari lool. Ba mu waxee ñëpp nangu nañ, ña nangu ñëpp nag ku ci faatu rikk nañu fi bàyyi si alxuraan ji nga xam ñun gëm nañ ko te doyloo nañ ko. Amuñ ci lu ñuy seet lu may lu mu wax ñu jëm ko def, lu mu tere ñu fas ko yéene bàyyi. Nañu fi bàyyi suñu alxuraan, maa ngi koy waxaat, nañu fi bàyyi suñu alxuraan te Yàlla defal ñu dégg ak topp, te musul ñu ci pakk-pakk seytaane, te defal ñu dégg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.